TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Sama xarit bi.
Ndeysaan, tey dafa ñëw dooleel ci nga xam ne mooy doomam di Petit Lo. Ndeysaan, mi ngi noonu, Modou Lo, le roi des arènes. Ndeysaan, mi ngi noonu. Tey nee naa dafa ñëw dooleel ci ki nga xam ne mooy Petit Lo. Ndeysaan, waaye kookoy Serigne Ndiaye, kookoy Serigne Ndiaye mi ngi naan taxaw leen. Ndeysaan, Modou Lo ngoog, le roi des arènes, le vainqueur. Fall, bu def loolu rek, non non, bu def loolu. Ndeysaan, mi ngi noonu, Modou Lo. Waaw waaw, Mbaye Ababacar Mbaye, Modou Lo, Ababacar, Ababacar Mbaye. Waaw, le roi des arènes, ndeysaan. Waaw waaw, Ababacar Mbaye, waaw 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 waaw. Bilaay walaay, waaw waaw, mi ngi noonu. Takit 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 takit, waaw, tak tak tak. Ndeysaan, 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 mi ngi noonu. Ay waay, Bousso Lamine Lutte TV, Bousso. Ndeysaan, mi ngi noonu. Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Ndeysaan, mi ngi noonu. Modou Lo ngoog, Modou Lo. Tey la 100% Parcelles lañ wax. Mi ngi noonu. Wala sox Serigne Ndiaye, Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Waaye Nogay kooku doomu Modou Lo la. Ndeysaan, mi ngi noonu. Nee na tey dafa ñëw doole ci ki nga xam ni mooy rakam, doomam, ndeysaan, Modou Lo.
Waaw.
Nee naa la.
Waaw, mais may tamit.
Ah non, mënul ñàkk. Parce que mënul ñàkk. Parce que la xewle. Moo tax faaw ñu ñëw soutenir ko. Petit Lo, ñaanal ko Yàlla may ko ndam, incha Allah. Ah. Déggu ma, déggu ma de.
Modou, gars yi dañoo xaar pour nga njëkk a yegg si ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Reug Reug yëngal na stade bi, ñu door a gis Modou Lo tey. Ambiance bi si arène nationale, noo gisee?
Non, seetaanu moom sax, vraiment ambiance bi neex na. Comme ni ma la wax, parce que la xewle muy Petit Lo, ñu ñëw soutenir ko. Ñaanal ko Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Loolu la ko yëpp tey, Modou.
Waaw, non, comme d'habitude rek ah.
Waaw.
Ñu koy ñaanal ndam daal, incha Allah.
Waay ndeysaan.
C'est bon ah. Cumbukaay nag faaw ngeen def.
Ndeysaan, Modou Ngom. Modou Ngom ndeysaan. Xarañ Lo. Le double vainqueur de Eumeu Sène. Mi ngi nii ndeysaan. Le double vainqueur de Eumeu Sène mi ngi Ndeysaan.
Waaw, mu ngi noonu moom Modou Xarañ Lo.
Le roi des arènes.
Modou Lo ngi noonu.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Waaye kaay la ñu taxaw ñu wax. Kaay la ñu taxaw. Modou Lo ngi noonu, le roi des arènes. Waaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Waaw Modou.
Xarañ Lo.
May ñu tuuti rek mu wax ak ñun. Modou ngi noonu.
Mais Fall, man li ma jaaxal. Daa mel ni da ko doon xaar Reug Reug yegg si.
Waaw.
Pour mu soog a mën a yegg si.
Soog a mën a yegg si.
Ay waay, Saliya baal ma. Tey moom damaa jiw.
Mais Modou, Petit Lo premier grand combat tey ci arène nationale nga teew.
Xarañ Lo ndeysaan.
Premier grand combat Petit Lo, boo ko gisee
Moo tax gëw ma lamb mën na ko pression quoi. Vraiment dañ koy ñaan rek. Yëpp ko ba pare. Ñaan Yàlla may ko ndam.
Buy bëre ay waajuram taxaw, du am dara lu mu joué ci moom.
Non, parce que yàgg na bëre, parent papam taxaw. Chaque combat parent papam day taxaw. Moo tax nag loolu du ko def dara, incha Allah.
Ñu ñàkk rek ñu laale ci combat le 16, Ama Baldé Franc. Instant bii nii combat bi jege si na. Coow li bari na, Ama Baldé Franc, noo ko jàngatee?
Waaw, non, wax naa ci ba pare, li ma ci wax doy na sëkk. Franc dañ koy ñaan rek. Moom Mbacke, Yàlla may leen dara fekk ba bis ba. Yàlla may leen ndam bu seen wecc yóbbu ba passé, incha Allah, le 16 soobee Yàlla.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.